نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV. Amaat nañu mbégte lool àndaat ak yéen. Tey nag ñu seet siwaat ki nga xam ne moom mooy defu Maam Khalifa, borom def gis, Serigne Cheikh Tidiane Niass. Ñi ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, bàyyi la ak nga nuyoog ñiy seetaan.
Alhamdulilahi rabil alamin. Alburax, ñi ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa àdduna, waaye nag di nuyu suñu mbokk diaspora bi yëpp, di métitlu coono yi ñuy dund jamono yi yëpp ci manifestant yeeg yu mel noonu yëpp. Waaye nag ñu ngi koy bànneexu it. Méttul liggéey mooy seen liggéey yi ñu ci yàq ak yu mel noonu. Bànneexu bi mooy maanaam dañuy xeex injustice, te xeex injustice ci jaamu Yàlla la bokk, mooy nooteel. Kon ñu ngi leen di masawu, di leen xamal leen possibilité maanaam biñ am di génn di marche pacifiquement, buñ ko mënoon a ànd ak yéen def ko. Waaye comme ñi ngi ci réew moo xam ne ku yëngu ñu tëj, ku yuuxu ñu tëj, ñu suñ bët ak suñu xol ak suñ lépp mi ngi ci yéen.
Jërëjëf. Bokk na ci ponk yi nga xam ne war nañ koo waxtaanee tey. Naam, dinañ waxtaan ci xam-xam, relation bi nga xam ne sëriñ am na ko ak taalibeem, relation bi nga xam ne itam sëriñ am na ko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite, nan la sëriñ war a taxawee ci biir réew bu jafe-jafe yi amee. Naam, loolu dinañ ci waxtaan. Dinañ waxtaan itam ci actualité ñeel ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ba mu tàmbalee li nga xam ne moom mooy grève de la faim beeg léegi yàgg na. Ñii nee nañu bàyyi na, ña ca des nee nañ bàyyeegul ba léegi. Moom dinañ ci wax lu leer. Leneen lañ koy jeexale itam moom mooy, naam du ci wax sax, moom mooy candidat bu Benno Bokk Yaakaar ak li nga xam ne moom la ñuy woote ay meeting. Bu ñu wootee meeting, mbooloo mu takkoo takkoo fay teew, waaye la ñuy wax lu bëree bëri mooy Sonko. Sang bi, li ñuy njëkk a tàmbalee waxtaan bi mooy ban relation la sëriñ war a am ak taalibeem?
Merci Alburax. Laaj nga question boo xam ne sénégalais yëpp ñu ngi koy teewlu. Sëriñ, première relation bi mu war a am ak taalibeem mooy ñemeel ko boppam ba pare. Ñaareel ba, mu xamal ko Yàlla. Ñetteel ba, mu pegloo ko lépp loo xam ne ak mbonteef la ak luy dugal ci nit lu ñaaw, mooy mu baloo ko ko. Di ko digal aussi tamit la muy jiitu moom. Yéene taalibe bi it lem yéene njabootam gim jural boppam. Souvent nag Sénégal nag moom wax fi dafa métti. Sénégal ngay gis koo xam ne daf ne sëriñ la, ab doomi jàmbur tiim ko di ko bësal ay tànkam, di ko tarbiyu, moom mu jël doomam yóbbu école wala daara muy jàngi. Ma ngay préparer doomam pour mu dooni dara, waaye it mi ngi yàq doomi jàmbur, woo yaay ne daf koy def dara. Loolu jar a bàyyi xel la. Mooy lan? Mooy ñëw dénkaane sa bopp sëriñ bi. Yow da ngaa war a am référence nag boo koy dénk sa bopp, nga xool fu mu teg doomam ba pare. Bu fekkee dafa teg doomam ci siraatal mustaqim, di ko jàngiloo, di ko utloo ay bien, di ko nangam, kon mi ngi koy ubbil opportunité buntu àdduna. Yow mi ngi tëj sa buntu àdduna. Yow jugal nga dem xoole ji loo def gaaw, yaa ngi tardé. Bi ci des mooy sëriñ dafa war a am yërmande ci taalibeem. Yërmande mooy lan? Mooy lépp lu cos sa doom sa xol ni nga koy yëgee, lépp lu cos sa taalibe nu ko raw nga ko war a yëgee. Parce que au cause sa doom sax mënulaa ñàkk a gëm parce que yaa ko jur ba pare. Waaye ki bàyyi ndeyam ak baayam, romb ay bunti kër yi bunti kër, ñëw jébbal la boppam, kooku dafa am loo war a def ci moom. Bi nga li nga war a def ci moom, bi ci jiitu, waroo def ci moom sa bopp. Maanaam xool ma man, gis ma man, may nangam, may nangam, may nangam, loolu amul sens. Ñetteel bi fi may daane terminé bi mooy maanaam sëriñ dafa war a taxawu taalibeem. Ci moment boobu lañ toll nag. Moment wu sëriñ war a taxawu taalibeem. Imagine toi boo ootee loo mënti oote ci wàllu diine, taalibe bi dafay ut saak bu bees, ut yére yu bees, ut aussi tamit addee jum la indaaleel. Su ñëwee, lépp lu mu liggéeyoon xaaj ko ñett, jël benn ba jox la. Jël ay bëtu oomam ne rupp ci suuf, tàllal la ay loxoom di xaar ay tëflit ci yow. Ngel la waaye rëkk, waaye tëflit yooyu na nekk tëflit yoo xam ne tëflit yu koy jëriñ la. Na nekk tëflit yoo xam ne day ànd ak ay baatu dëgg yoo koy sas, yoo xam ne na nga ca nekk yow. Bu lii weesoo nag, ñu ñëw ci sëriñ, taxawu gi mu war a taxawu taalibeem. Moment bii de sëriñ su bëri seetaan nañ seen taalibe, parce que seen taalibe yi ñooy dee ci géej gi, ñooy dee ci mbëkk mi, ñooy sonn ci yoonu tukki bi, ñooy sonn ci yoonu nangam bi, ba sax si seen taalibe yi ñooy dee ci maanaam manifestation yi am di naqarloog yu mel noonu. Lan moo ci róoru sëriñ bi nag actuellement nii?
Mooy mu am ci taxawaay bu jéggi dayo boo xam ne nii lépp lu okk taalibeem okk ko. Lépp lu ko xuri xuri ko. Waaye jamono biñ toll nii nag, du ma ne sëriñ amul, mais bëreetul. Parce que jikko yañ daan doxalee bu njëkk, jikko yooyu moo raaf tey, mooy sëriñ su njëkk sa. Dañ daan gis dëgg, xooluñ ci état, xooluñ ci kii fii la bokk, xooluñ ci kii fee la bokk, dañuy jël dëgg ji teg ko ci digg bi. État jël ci wàllam, askan bi jël ci wàllam, mu jeex, mu xool ci Yàlla. Maam Abdou Aziz Dabakh, bu coow tollaan fii, da daan jékki-jékki woote Assemblée nationale, oo Abdou Diouf. Bu Abdou Diouf nanguut a jël, mu oo télé yi yëpp ñu ñëw toog. Mu taxaw wax ak askan bi, wax ak politiciens yi, xamal leen liñ moom ak fi ñu war a yem, xamal askan bi ne leen lépp lu politiciens yi moom nag yéen leen ko jox, jël leen ko ba mu mat sëkk. Jël ay initiative am. Loolu amatul. Lu tax amatul? Parce que boo bala ngaa doon sëriñ wala bala ngaa doon kilifa diine, privilège yi ngay soxla pour doon kilifa diine, privilège yooyu moo manqué. Mooy bi ci jiitu mooy am doylu. Parce que pour nga doon kilifa diine, bi ci jiitu da nga war a doylu. Boo doyloo rek, état mënu laa jox lu tere nga wax ko dëgg. Ñaareel ba mooy nga takk sa fit, xam ne li la sa maam bayal bàyyee la ko fi ba ilaa yawmi din, état amu ko te amul maamam bu ko koy bàyyee. Parce que moom bu soxlaa dafay ñëw dagaan baatu askan bi, te yow boo war a toog xalifa, askan bi ñooy dagaan sa baat, ñëw ne la yaay toog. Sukk jébbalu jaayanteeg yow. Kon loolu war nañu delloosiwaat xelu référence yooyu, ñu dellusiwaat xam ne réew mi nag fa mu jëm baaxul. Damay dégg nag ñu bëri naan xale yi, xale yi, xale yi, xale yi, xale yi ñoo yey wax. Parce que ku tay la sa life, dénk ko ay nit, nit ñooñu jël sa life ak seen life, mooy sa dund ak seen dund, boolante ko, jël ko bëgg koo teg seen avenir u njaboot, fàtte la yow, te yow nga am ndey am baay. Xale yooyu ñee yooyu wax. Ndax nag bu njëkk nga daan gis sëriñ boo xam ne da daan jug di régleel taalibeem passeport, régleel ko visa mu dem tukki, régleel ko opportunité nu mu def ba am, régleel ko opportunité bu dee baykat bi la, nu mu def ba jëndal ko tool, jëndal koy fas, utal ko jiwu, utal ko engrais, ba ci surga sax sëriñ baa la ko daan utal. Boo newetee ba nawet wàcc, nga retourné waat ñëw kër sëñ bi, bàyyee la nga newetoon, nga bàyyee ko seen kër, ñëwaat kër sëñ bi. Bu nawet jotaatee mu dimbale waat la ci loolu. Loolu la ñu xaar ci sëriñ. Taalibe mooy kan? Mooy ku la mënalut àdduna ne ma naan la àllaaxira, boo ko ñemee ne ko waxu dëgg. Ak ku mën a doon, muy man muy keneen. Parce que àdduna mooy misaalu àllaaxira. Parce que man amila saalihan fa li nafsihi, lu waaye jëf sa bopp, jëf gi fii nga koy jëfee. Àllaaxira doo fa jëfee mu ko di wàccaat àdduna. Àdduna ngay jëfee mu yóbbu la àllaaxira. Kon booy jël sa mbir di ko tayle nit, xoolal ki nga koy tayle kan la. Parce que nag dañoo toll si jamonoy tànn sëriñ, dañoo toll si jamonoy xam sëriñ, dañoo toll si jamonoy xam ki nga war a jàpp. Wala tafarraxu bi hablillah. Ñun ñëpp ci buum gu ñu jëmale ci Yàlla la ñuy ut. Buum googu boo ko amee, lan ngay ragalee nitu àdduna, nitu nguur yi pour wax leen dëgg? Ñaata nit depuis mars 2021 ba léegi lañ rey ay sénégalais? Ku ci wax kenn, kuñ ci laaloon sa jarbaat nga wax. Sëriñ buñ ci laaloon sa doom nga wax. Sëriñ buñ ci laaloon sa soxna nga wax. Atta sax sëriñ buñ ci laaloon taalibi boo xam ne moo la yoral dépense kër ga nga wax. Kon foofu lan moo fa am? Intérêt.
D'accord.
Nañ dindi intérêt Alburax, indi yërmande askan bi. Jot na nag.
D'accord. Léegi ñu ñëw ci relation bi nga xam ne sëriñ war na koo am ak ñi nga xam ne ñoo ñu jiite.
Sëriñ, relation bi mu war a am ak ñu ñu jiite, relation bi mu war a am ak population bi mu jiite moo ko jiitu. Population bi nga jiite mooy say taalibe, moom nga war a am ba pare. Mooy lan? Mooy li ma wax sànq, nga xool sa yërmande. Boo xool sa yërmande taalibe ba pare, boobaa dana la mën a permettre nag nga assumer ses responsabilités pour mën a jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñooy état bi. Parce que nag maanaam sëriñ bu commencé lekk alalu nguur, di am ay privilèges, bu jiwu ñëwee nga am, bu engrais ñëwee nga am, lu ñëw ñu jox la, say gàmmu, say nangam, lu am màggal, ziyaara, lu am ñëw jox la. Boobaa nag dafa am lu tax ñu jox la ko, mooy du yow, bu doon yow sa jëmmu kese il faut kenn du la ko jox.
D'accord.
Dafa am ñu topp sa gannaaw moo tax ñu jox la ko. Ñooñu nag maanaam taxawal nga wax état dëgg, xamal leen ne ñii laa gën a fonk ci yéen.
D'accord.
Parce que ñii ñooy samay doom, te yow boo nekkee sama doom, bu subaa da ngay wàcc keneen ñëw.
D'accord. Dafa am kàddu goo xam da nga ko waxoon la fois passée, mu jur polémique, ku nekk di ci wax, ku nekk itam di ko déggee nam la neexee. Danga ne tas l'islam moo gën a yomb tas parti Pastef. Maanaam bu ñu ko doon wax ci xam-xam dëgg pour nit ñi xam exactement fi nga doon waxee, lan nga bëggoon a wax, sëñ bi?
Non, loolu moom Alburax leeral naa ci la ma ci leeral ci ay télé. C'est-à-dire ngay xuloog man rek, ma ne la loo mënul ci tabax bi mënoo ko ci man. Dafa teg télé bala ngaa yegg si man nga dem ci tabax bi. Noonu la rek. Yàlla moo bind dof, bind nit. Pourquoi buy wax ne yaa ulil albaab, borom xel yi laay wax ak bàyyi fa dof yi. Jeex na, loolu kese.
Mais après loolu dafa am loo xam da cee maanaam topp vidéo yu ñu génn, am na sax lu ñu ci jot a waxtaanee, nga ne ma manipulation la. Dégg nañu itam ki nga xam ne mooy honor Cheikh Thioro Mbacké, la mu ca wax yëpp Jàngat bi ba nga ko déggee vidéo yi ak sa famille, lan la doon exactement?
Non, loolu man fàtte naa ko sax. Nit ñi fàtte nañ ko, te yow yaakaar naa yow ak ñu mel ni yéen, ba ma leen yónnee photo bi ñu dagg montage koog yooyu yëpp ak nañ ko defee.
Maanaam ñi ko def, lan lañ ci jublu ñoom?
Luñ ci jublu benn mbir la rek, mooy nger nañ sëñ Cheikh ci xaalis pour mu bàyyi Ousmane Sonko, mënuñ ko am. Xoqatal nañ ko, yàq nañ sama buntu kër, toj nañ sama oto, reculé wu ma. Ñu ne nag léegi comme yii yëpp passé na nag, nañ ñëw ci phase yàq deram pour mu am crédibilité di génn di mën a wax ak nit ñi, parce que wax ak nit ñi muy wax ak nit ñi di ko déglu, loolu dafa am lu muy influence ci nit ñi, te heure bu waxee lu mu gàtt gàtt dana xëcc 10 personnes yoo xam ne dana leen convaincre ci Ousmane Sonko. Kon nañ ko noppiloo, loolu kese la woon lañ ci jublu woon, waaye maanaam seen publicité bi jàllul.
D'accord, ñu ñëw ci li nga xam ne nag Sénégal yëpp ñu ngi la ci xaar, mooy grève de la faim bi nga xam ne njiital Pastef Ousmane Sonko tàmbali na ko boobaak léegi mu toll ci 17 fan.
Albura, foofu dinaa la dagg tuuti. Ñu ma def benn parenthèse bu ndaw, ñu tëj dugg ci xam-xam. Ndax tey damaa bëgg xam-xam leer ci bopp nit ñi.
D'accord.
Ousmane Sonko deful grève de la faim. Nañu leeralal Sénégalais yi li am te bañ di leen nax, pas yow mais ñu bari quoi. Ousmane dañ ko jàpp, biñ koy jàpp àjjuma la, mi ngi or. Ñu bàyyi ba 22 heures, ñoom ñu ñëw di ko jox seeni lekk pour mu lekk. Benn kaasu sexaw dute moom la ndogo 22 heures ko or. Nga ne yow jullit nga, yow mi ko jàpp. Ñu ne déetawaay, ñu récupéré ko foofu, yóbbu ko teg ko ci ay karo, bàyyi ko fa dans 2 jours, 3 jours, soog di ko atte. Atte ko, jël ko, benn staffam ak benn mbokkam amuñ ci moom accès, yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy Sébikotane. Mu dem Sébikotane, ñu permettre wuñ waa këram di tibb añ di ko indil. Ñoom ñi ko téye ñoo permettre tëj ko fu leen neex, ñoo permettre téye ko ñu leen neexee, ñoo permettre di ko jox lu leen neex mu koy lekk ak fu leen neex mu tëdd ko. Bi mu demee ba xam ne fi leen neex mu tëdd ko mënul ñàkk, waaye lu leen neex mu koy lekk mën na ñàkk, mu téye boppam. Ne man nag kenn du ma jox lu may lekk, parce que sama biir bi lu ci dugg dama koy xam. Parce que ku dugg ci oto di uy ji ñaari yoon ñu toj sa oto génn la. Nga dem ba ne taxaw am na lu ñu ma këpp. Kooka nag boo demee bañ lay jox lekk nga lekk, bi ci jiitu mooy yow yaa xaru avant ngay dee. Parce que nag booy dee, deel ci dignité, deel ci respect, deel ci not injustice. Ki nga téye yaa ngi war ay at pour téye ko, def ay sarax ak ñaan lu ci Yàlla, tëju ay xalwa, oo ay kilifa, reylu ci ay nag, yaa ngi dégg, def ci lu nekk, sacrifice bu ne nga def ko ci pour bu réew mi bu kenn wax na ñëpp noppi, bu kenn wax nangam, ngir benn jëmm rek nga téye ko. Waaw, ba nga demee nag ba def loolu yëpp sénégalais yi ba téye ko, yaa xëyle mu laat nag ba ko mu lekk nag kan xanaa. Nga ne duma ko ba mu lekk sax faf, maa koy jox lu mu lekk faf. Mu ne la nag loolu nag galaaj gi àggu ci. Galaaj gi nag àggul ci di ma jox may lekk. Galaaj gi fi mu àgg mooy noot sénégalais yi, noot nit ñi, noot journalistes yi, noot porteur de voix yi, noot kilifa yi, kenn du wax. Te ñëpp a koy gis, kenn ku ci nekk muy mu nekk góomu xol buy xasan sa xol, nga koy wax sa biir xol te mënoo koo faj. Li tax mënoo koo faj nag, foofu la cause bi nekk, foofu loolu la ñu waroon laaj, loolu mooy xam-xam bi.
D'accord. Léegi lan moo tax?
Dañoo liggéey sénégalais yi.
Buñ ko doon, maanaam buñ koy waxtaanee ci xam-xam dëgg-dëgg, lan lañ ci jublu itam?
Dañoo liggéey sénégalais yi. Dama koy wax samay wax, ma ne ñun Pastef nañuy solidarité ci ñiy ñaanal Yàlla Ousmane Sonko. Ndax ñaan Yàlla dafa métti alburax, ñaan du lu ndaw.
Wallaay.
Gis nga tey am na benn cuuraay bu ndaw boo xam ne su ma waroon a ñëw pour xotti turu Ousmane Sonko, dagg ko, xool lam jàpp, xool tabian bi, xool fa ma koy jókku, xool rawxaan bi, xool heure ba mu jooy, nit dana ko jàpp ak du ko jàpp. Am na cuuraay bu ndaw pour nga jënd ko rek da nga ko yónnee ba réew Inde. Exemple rek laay joxe. Nga mën a amee gramme bi, gramme bu tuuti, ay 500 et quelques mille. Exemple. Léegi imagine toi loolu nga nar koo ut ci maanaam li mu at yi ñu wax ne dóor nañ ko Ousmane Sonko, exemple ñu ne 2 ans dóor nañ ko, nga nar a ut maanaam 2 kilogrammes boobu noonu, xam nga day métti.
Wallaay.
Loolu nag la jaral état bi. Parce que lu tax mu jaral leen ko mooy lan? Mooy dañoo yor alalu askan bi di ci noot askan bi teg ci. Ñun nag jaral nañu ko, mais am na ñoo xam ne projet bi ci làmmiñ la leen yegg, la leen yem. Am na ñoo xam ne ci bët mooy pousse internet di xool rek naan kaar ma xool Ousmane wax tey. Am na ñoo xam ne nag àgg na leen ci génn seen alal di ci def, di ci deflu. Xam naa ci ñu bari ñoo xam ne dañuy génn seen alal di def. Xam nga bu yàggut ba ma fi waxee saraxu dugub ji.
On se rappelle très bien.
Biñ ko defee quelque temps rek la Ousmane génne prison dem hôpital tëdd. Leer na.
Wallaay.
Li may diglewaat mooy patriote bu ko man na nga ut 7 kilo jaxatu. Nga yéene ci sa soxla, nga saraxe ko.
Jaxato.
7 kilo jaxatu nga yéene ci sa soxla rek, nga saraxe ko, ñu xool. Nañ xool, parce que loolu waxoon naa ko sama émission yu njëkk yi. APR loolu mooy seen tojtal. Nañ ut 7 kilo jaxatu, ñu saraxe ko. Waajur wu ko man sopp Ousmane Sonko, bëgg ko, def ko comme sa jurin. Maa ngi lay ñaan na nga togg ñetti ndabu laax, nga ut soowu ardo yi, nga kii ko jox ko juróom-ñaari xale wala 17 xale, ñu lekk ko. Bu ñu paree, nga jàng ci ndoxam raxasul ma sa soxla, jël xorom def ci, tëfli sa buntu kër. Na ko Sénégal yëpp def, ñu xool. Même pas quelques jours, Yàlla atte ñoo ñoom.
Incha Allah rabbi.
Lii maa ko joxe. Beneen bu ci des, sama mbokki sëriñ si ñi, maanaam ñi ngi leen di woo ci xaxaaru yi, ñu ngi leen di oo ci tabat yi, ñu ngi leen di oo ci alam tara yi, ñu ngi leen di oo ci fa buyta ladi kafara yi. Yooyu yëpp ay xeetu ñaan la yoo xam ne képp ku la nar a buntu xatal, nar a toroxal la, Yàlla ëlbati mbir yi, te mbir yi dana ëlbati ko de. Ñu yaakaar ne Ousmane du dem élection.
Jàpp nga ni dina dem ci élection yi ak la cay nit ñi wax it? Bërki démb rek ñu ngi dégg Bougane Gueye Dany, lam leen xelal moom mooy ñu créer benn mouvement pour bokk ci élection présidentielle yi ñu jëm. Dégg nañ ñeneen tamit ñu ciy wax.
Waaw, non, man ay waxu genre vraiment du ma ci tontu, parce que ñun dépassé nañ fu ñuy defee ay mouvement. Mouvement mooy luy soog di juddu bees, mais li nga xam ne dafa lëmbe réew mi yëpp, koo xool loxo baraas baraas lañ ci, kooku wax dëgg Yàlla dépassé na ay mouvement vraiment. Sëñ bi.
Mais jàpp ngeen ne da ngeen bokk ci élection yi?
Alburax, te laa lay wax loo xamul. Gis nga, ñaan Yàlla boo ko mënee xam Yàlla. Soxla bu ñëw, da nga xam ne soxla bii dana faju ji.
Wallaay.
Waaye pour mu faju ji nag, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran.
Wallaay.
Gannaaw jàppandal, jafe-jafe mooy ñëw ba pare. Guerre mondiale métti woon na de.
Torop.
Waaye moo rek léppi àdduna tey. Ku ne xam puissance boo mënee sa morom, ku ne am looy moytu sa morom, ku ne xam fooy yem sa morom. Mooy lan? Mooy li ñu teg Ousmane Sonko. Dem nañ demaat demaat, léegi nag téye nañ ko, mu nekk place bu tàng ci seen loxo. Mooy bëgg nañ koo jàllax, moo xam dañ koy jéem a exilé wu, xaw ma exilé, yóbbu ko, def nañ ko defoon Karim, moo xam luñ ci mën a waaj. Mais na leen leer na Ousmane pur et dur sénégalais la. Du maanaam raxul koo xam ne bu ñu ko joxee micro na ko wax la mënul olof. Réew mi nag, ku ko bëgg a yor faa nga ñëw jàngi si olof. Waaw, foofu laa yem ci wax ji. Seen deal politique yooyu nañ ko arrêté, xam ne Ousmane ñun noppi nañ ci moom te Yàlla noppi na ci moom. Ñun noppi nañ ci moom te Yàlla noppi na ci moom. Yontu Yàlla Yusuf moo gënoon a foor Ousmane fuuf.
Wallaay.
Dañ koo tëj foofa, booba Yàlla nga koy defar ca kaso ga. Ña ko gëm yépp ba nekk ak moom ci armée bi ak nekk ak moom ci état bi, ca biir kaso ga la leen jëlee, réglé leen, indi leen ci biir palais bi. Nañ dellusiwaat suñ xel. Gis nga fii réew mi, lu fi politicien def, nañ suul ay nag yu ñuul ak nañ ut ay xaju deewagut ak nañ def lu leen neex, mais gis nga cappaandaw la mooy dëgg.
D'accord.
Nañ bàyyi ba ci cappaandaw la.
Ñu ñëwaat tuuti ci système bi laataa ñuy ñëw ci leneen li. Gis nañu Khalifa Babacar Sall, Barthélémy Dias sax day ñëw sotti, dégg nañ li mu wax Ousmane Sonko démb. Ñu ngi dégg ngay wax ay témoignages ci Khalifa Sall. Relation bi naka la demee woon ba tey lii am ci?
Xaw ma ci Khalifa Sall Xaw ma ci moom lu bari.
Ndax lu la bett la wala?
Témoignage yi ma wax ci moom it, moom moo toog wax ko ci Ousmane Sonko, waxuma ko. Moo toog saalu Cheikh Modou Mahi Ibrahim Medina, ñëpp toog, mu jël ay seede jox ko Ousmane Sonko ne xale yi yëpp jëmmi Ousmane, Ousmane la ñuy yuuxu. Ousmane daal war nga ñoo wax noo mel ba pare na ko waxal. Ousmane na ko noonu yéene sama mag wax leen. Mais mënoo nangu loolu démb, tey nga bëgg a ñëw bañ ko. Dafa leer, dafa am loo xam ne dafa leer, amul terre à terre, amul géopolitique. Ñaareel bi mooy bu ñu fàtte ne ba ñuy campagne, ñoom ñooñu ñëpp kenn ñi mu wut a génn. Ousmane rek moo daan génn. Vidéo yaa ngi fii nag, ñëpp a ngi ko yor. Moo daan génn di wax askan bay tawte. Léegi ki daan tawte noonu tey ñu ne ko kaay, sa tawte googa amutoon njëriñ, kaay toog. Ñi daawul tawte nag, kaay leen ngeen génn ngeen wax askan bi. Xalifa, li ma koy digal mooy bu mu forcé te bu mu monté lu fit, na mel na meloon. Sénégalais yi ñoo koy bëgg bëggee ko noonu, buñ ko changé, buñ ko dugal ci nu melut.
Barthélémy Dias.
Aw maag moom tontu vraiment.
Ndax lan? Nee na Sonko doomu ndeyam la.
Waxul Sonko de, sama doomu ndey la wax. Xamul kuy doomu ndeyam. Waxu ko tur de.
Mais ñun dafa ñu xam nañ la mu bëgg a wax.
Déet, ba bu yow man de xaw ma lu mu bëgg a wax. Doomu ndey daal moom amul tur. Doomu ndey daal la nga koy wutal tur, ñu xam ne bii mooy turam. Waaw, ko daan jaar ci turam. Tey mënatoo jaar ci turam, yem ci doomu ndey. Doomu ndey nga mën nga ko jublu Xalifa Sall.
Wallaay.
Te doomu ndey joo xam ne dem nga ba naan li lay génne sama loxoŋ ci, kon kay xanaa li ko dugal loxo mang ca. Ku la mën a génne rek ba ngay dugg loxo mang ca, parce que ku xam nas mooy xam nocci. Ñu jàll ci xam-xam, bàyyi ci mbojo mbojo yooyu.
D'accord, ci wàllu xam-xam, keneen ka ne ci ay jafe-jafe, boroom xam-xam la di Cheikh Bara Ndiaye. Kaaw mi itam xaw na doy waar, dégg nañ lañ ca wax.
Foofu Foofu dama ci parenthèse état di ci wax ak président de la République, monsieur Macky Sall.
Kilifa gi jógee woon Touba ñëw ba.
Ne ko delloo sil sa xel. Ñun nitu daara yi dañoo am cër ci réew mi. Cër bi ñu am ci réew mi moo tax nga mën a cëru ci réew mi. Ndax suñuy maam ak suñuy sëriñ dañ daan toog di allahumma pour Sénégal nekk ci jàmm. Allahumma googu bu ñu ko waxee ba Sénégal nekk ci jàmm nag, ñu jël seeni sët ak seeni taalibe ak seeni ndongo di leen dóor ci kaso gi, loolu du dëgg, du yoon. Cheikh Bara lu mu gàtt gàtt employé ne lu mu gàtt gàtt 50 personnes nangam personnes. Gis nga ab sëriñ, lim mën a dundal moom rek moo ko mën a dundal. Man su ma ne la woon lu boot sama gannaaw bët bu set maa ngi danaa dépassé 10,000 wala 20,000 nga mën ko bañ a gëm. Te et puis effectivement loolu moo am. Ñi ngay dimbale ci koñ bi nga dëkk ak fa nga dëkk ca Kaolack ak nam toll, kenn xamul nuñ toll. La ngay joxe ci ay saako ceeb di ko joxe ci ay jiwu, kenn xamul nuñ toll. Chaque jour da nga xëy bil kit man, danaa xëy bil kit man am koo xam ne moo ñëw sama kër waaxu ba ci hôpital bi ma gën a jege fii, dem xoolal malade yi nga xam ne amuñ ordonnance te dañ faa ñëw ñàkk ñàkk ndimbal. Bu ñëwee regretté këyit yëpp jox ma ko. Maa ngi ko soog di wax ci télé. Billaahi wa rabbul kaaba. Chaque jour bu ñëwee fii la may fekk ma toog, ma jël sama bic nii. Malade bi fekk naa ko fa, ordonnance 30 nangam la yor. Nee na nangam la yor, dafa manqué. Numéro téléphone ma ngi nii, kii nangam, kii nangam. Damay jël sama téléphone jox sama secrétaire bi, wéefal ma kii nangam, oo ko ne ko ndax jot na ci. Wéefal ma kii nangam, oo ko ne ko ndax jot na ci. Wéefal ma kii nangam, oo ko ne ko jot na ci. Ba ci tribunal dama fa am xaritu avocat boo xam dama ne ko ku fi ñëw ñu nar ko jaaye doole, tëj ko ci loo xam ne ni amul doole, mu laaj avocat wax ma ko, bu ñu ci mënee dimbalante ñu dimbalante ci.
Allahu akbar.
Loolu la ñuy xaar ci koo xam ne ni pare nga pour nekk référence. Ñun loolu lañ doon. Kon Cheikh Bara, maa ngi ñaan état du Sénégal ne dellu si xelam ba ko. Parce que nag coow mën naa jógee ci mbiram te ñaanuñ ko Yàlla. Parce que ëllëg, imagine toi ñun Cheikh Bara ñàkk na bakkanam ci lii. Lu mën a jur ci réew mi? Duñ talati Ousmane Sonko, dana jur lu rëy ci réew mi nag. Nañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Nañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Parce que ku ñëpp xool ne yow yoroo dara, nañ la bàyyi nga ñibbi.
Maanaam ñu ngay ñëw di seet si, ñu ngi ciy dégg kilifa gi jógee woon Touba, lañ ca jot a wax yëpp Sénégal yi dégg nañ ko, nee nañ sax soxnaam pour mu gis ko problème la.
Waaw, xam nga
lan la ñuy nëbbu exact?
Ñoo ko xam, parce que kii nëbbu moo xam la muy nëbbu. Kii seet si moo xam la muy seet si. Mais nit nag bu demee ba soxnaam mënatu koo gis, c'est grave. Nañ ñu wax lu xew. Parce que réew mi fi ñu ko bëgg a yóbbu matu ko àgg ko. Ñoom nguur jaral na leen ko, waaye ñun nguur jaraluñu ko. Nañ delloo si seen xel, ñu bàyyi doomu jàmbur ñu tëj, ñu ñibbi seen kër yi. Ku ci sa doom, imagine toi, ku ci sa doom bopp doon métti, yaa ngi xëy ci hôpital yi xool médecin yi gën a ay vite fait nga xool nuñ leen fajee. Yaa ngi xool sa avenir doom. Ñuy dawal oto yu leen neex. Avant 2000, 2011, say doom mënuñu woon a dawal vélo pédale. Léegi ñu dawal oto yu leen neex, tëdd ci appartement yu leen neex, kenn ku ci ne di la jóg xarit ngir xaritoo yow en tant que doom président. Wala lu mel loolu may loolu lu sénégalais yi la wateel. Kon delloo si xel sénégalais yi la wateel fal la fi, waroo jël askan bi di leen dóor, di leen bundu xatal. Imagine toi 700 xaw ma 500 et quelques détenus politiques nga tëj leen ci kaso gi. Ah, ay père de famille, ay mère de famille, ay jeunes yoo xam ne ni seen yaay ak seen baay mënatuñ. Ñu daan dem di dimbale seen yaay ak seen baay ñu jàppale. Am na ñoo xam ne defuñ dara. Dañ leen saisonnière fekk leen seen kër yi jàpp leen. Ah, loolu nañ ko arrêté.
D'accord.
Ñu nañ dal dugg ci xam-xam vraiment, parce que man
Laataa ñuy ñëw ci lii nga xam ne Sénégalais yëpp bëgg nañ ko, dama bëggoon xam exactement maanaam cofeel gi nit ci am ci nit ba topp ko ba la mu wax nga def ko, bu fi nekkul sax yaa ngi xalaat ci moom, ndax lekk na, ndax naan na, lan moo koy waral ci nit?
Wa anna al fadla bi yadillahi yuti man yashaa, ngëneelu Yàlla lay doon. Waaw, Yàlla mooy fekk ñaar ñu bokk ndey ak baay, mu def kii waliyu, def kii wayu, laa ma leen tàqale. Waliyu bi boo ko tooñee bu guddee yaa ngi xalaat ndax du la kurus nga dee ci guddi gi. Wayu bi boo ko tooñee doo ñemee génn, boo xiifoon ni doo génn, parce que yaa ngi xalaat mu jam la paaka nga dee wala mu rey la. Te ñoom ñaar ñëpp mën nañ laa rey, mais possibilité ni ñu lay reyee moo bokkut. Kii kurus lay toog reyee la fa, kii nag paaka lay jël wala leen reyee la fa. Loolu moom mooy lan? Mooy état ak sëriñ kase. Moom la. Mooy sëriñ boo ko tooñee du xeex ak yow ci ut la ay policier ak ay nangam. Kurusam lay téye duma la ba nga yëg ko. Buur boo ko tooñee nag moom dooleem lay jël duma la ca ba nga yëg ko. Foofu rek la mag ñi xaajee ne buur, bandi, sëriñ, sëriñ. Foofu la mag ñi xaajee kàddu googu, tur boobu. Mooy lan? Mooy sëriñ dafa war a am maanaam opportunité di xalaat li mu war a xalaat ci réewam, di wax li mu war a wax ci réewam. Waaye nag ñëpp gis la bëgg la, loolu du lu yomb de.
Déedéet.
Ñett da koy waral.
Man ak ban?
Sell da koy waral. Alxal bu salim, nga sell ba pare am xol bu sell, yéena ñëpp jàmm. Maam Abdou Aziz Dabakh da daan wax ne xaw ma ku dul am jàmm de, waaye ku yéene ñëpp jàmm am jàmm. Yow moom ku la yéene wut jàmm, yéeneel ñëpp jàmm rek. Boo yéene ñëpp jàmm rek am jàmm.
Boo yéene mu ne ko, mu ne xaw ma kuy ñàkk koo xam ne du taqale kook ay, ñu ne ko ah, mu ne kuy yéene ñëpp ay. Képp kuy yéene ñëpp ay moom du taqale kook ay mukk. La preuve, tey APR ak Benno Bokk Yaakaar yëpp la ñu yéene woon yëpp këpp na seen kaw. Parce que fi mu toll nii Amadou Ba nga génn, keneen a ngi fëg fëg lu fële, keneen a ngi def nangam. Lañ doon aaye Sonko naan triple ordre public ak nangam, Amadou Ba demul bu yàggul Kaffrine.
Ok.
Luñ ci nit ñi wax, ana waxkat yi? Lu tax defuñ ko actualité? Lu tax waxuñ ne Amadou Ba nañ ko jël cercle ko këram, amul droit génn, moom nekkul président de la République.
Déedéet.
Nekkul lu premier ministre, dafa war a circuler ci dëkk bi. Élection amut, campagne amut, dara amut. Ana autorisation am? Nañu ko wan.
Naw la ministre am la seeti woon, la seeti woon. Ñu ñëw ci clinique bi pour dimbale askan bi, ndax nag depuis boobaak léegi nit ñaa ngi woote di laajte bayre bi ubbeeku, cat ak làmmiñ, musiba ak balaa, lépp daal di dañ. Lan nga ñuy
Alburax yor naa fi bayre boo xam ne bu yàggul laa ko essayé de, waaye bayre boobu de dana ànd ak coow lu rëy de, waaye àdduna bi dinañ la xam de.
Mbaatu moo waral bi.
Ah, bayre boobu dafa yéeme de.
Ma ne mbaatu moo waral lii.
Moo waral coow li de, bayre boobu. Képp ku ko laal.
Bala ñoo dem nga may ma ci.
Yii ndax dañ ko àttan.
Bëgg naa ci rek.
Dafay ànd ak karawu bukki, karawu golo. Billaahi, ak lu bokk ci tan. Nga boolante ko def ko la nga ko war a def, sangoo ko 3 fan, 3 fan. Te bayre bi li ci gën a yéeme, daa ngay yora, maanaam dañ lay jox ba nga tiit sa bopp.
Allahu akbar.
Te képp ku la attaqué, Yàlla boole la ak ñu lay défendre. Bayre bi loolu la ànd ak. Képp ku la attaqué, Yàlla daf lay boole ku la ñu lay défendre ba yow doo xam lu xew. Ak kum mën a doon. Sooy jaay ne ci place, dañuy dem ba naan yow lan moo xew. Doo gis nit day ñaaw a ñaaw mel ni buubu, waaye bu nee ci marché ñëpp moom la ñuy wax ak. Duñu wax ak sax ñeneen ñi. Mooy jaay ñëpp.
Sama xel dem na fu ñaaw.
Kon ne bëgg a wax.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Yooyu day am. Bayre ñu ngi seeg lu yéeme loo xam ne biñ ma ko joxee, à part man, am na keneen ku ma ko njëkk a defal, essayel ko ko. Man maay deuxième personne bi ma ko essayé, waaye kooku après dama ne ndekkee nag kii nag coow mënutoon ko ñàkk a topp.
D'accord.
Foofu laa yem ci wax ji nag.
D'accord. Lan nga ñu indilaat?
Dafa bëri xam-xam. Gaalu xam-xam lañ leen indil, jukkil leen ci bi ci jiitu ci wàllu ngóora.
Ngóora.
Alburax, nit a ngi am ay milliards fekk xolam a ngi tàng.
Wallaay.
Guddeeg bëccëg muy mer. Du xam lu ko ko def. Ku ko gis naan pourtant kii jëkkër ja nu mu baaxee, nam ko yoree, bu ne jëkkër ji jënd lu mu bëgg mu indil ko, te fekk lam meree jëkkër ja lenn kese la te mënu leen ko, mënu ko wax ci biti, muy néeg ba.
Néeg ba.
Ñu indil leen nag slogan wu kaddu kër gi. Xam nga lu waral suñu garabu ngóor gi ñu tuddee ko kaddu kër gi? Dégg naa sax ñu koy pirate di ko ooyee yeneen tur ci wàllu kii, mais suñu garab gi ñun dañ ko protéger. Utal ko ay kayit ak lépp. Parce que li tax mooy lépp luy dugg ci biir doomu aadama da ngaa war a xam dosage bi.
Wallaay.
Da ngaa war a xam fa nga koy utee, da ngaa war a xam yan reen lay ànd ak. Garab gi nag bii mooy kaddu kër gi. Ngeen koy gis nii, loko bii fi ngeen ko gis, Serigne Cheikh Tidiane Niass dofu Maam Khalifa la. Numéro yi ci nekk nii mooy sama numéro téléphone: 78 362 44 44, 78 614 44 44, wala numéro 70 yi mooy numéro clinique bi. Képp ku ci oote dañ la ko jaay. Kii boo koy jëfandikoo da ngay jëflante 30 minutes, doo sonn, doo yàqat, doo def arrêt de cœur, amul benn effet secondaire.
D'accord.
Te li gën a neex mooy dafay traité feebar bi tax góor su gisee lim bëgg day seetaan yenn film yi wala nangam soog di mën a réagir. Dafay du kii kese nag moom mooy traitement bi. Ki dafay ànd ak beneen produit boo xam ne ci geresu gëlëm lañ ko liggéeyee. Boobu dafay defar sidit, dafay réyal awra bi. Parce que góor pour mu jot bànneexu jigéen dafa am lu ñuy wax ndënjox. Loolu mooy nekk ci biiru maanaam awraay bu jigéen ki, benn genre bul la ko Yàlla di liggéey buy windeelu. Góor bu jëflante soxnaam, bu fekkee awraam dafa laal loolu rek, ci la jigéen di maanaam jotee boppam immédiatement. Bu koy laal rek mu jot boppam.
D'accord.
Léegi nag bu fekkee mënoo koo kii, mën nga yàgg ci moom def 30 minutes te say war du jot boppam. Nga yaakaar ne jot na boppam, fekk yow yëngaloo ko sax, parce que li nga yor moo gàtt, mooy lu ñuy wax tuuña.
D'accord.
Da koy traité waale. Dafay traité waale ndoxum maniyu. Koo xam ne ndoxam baaxul, dem na mën na sëy 10 ans, 5 ans du am doom, dem ci docteur yëpp ñu ne ko mënoo nangam, mu ñëw jël traitement kàddu kër gi une semaine. Suy jëflante soxnaam bu yëg boppam, bànneex boobu muy yëg, moom day xam ne li yëg gëj na koo yëg depuis 18 ans.
Wallaay. Jëf.
Gëj na koo yëg. Clinique bi indi laat leen aussi tamit li ñuy wax ballottement hémorroïde ndoxu siti. Muy bii nii. Gis nga ballottement ndoxu siti hémorroïde yàqal na góor, yàqal na jigéen. Ni mu yàqalee góor mooy dana teree yëkkati say sidit ngay mën a jugal.
Dana def ngay jékki-jékki di jugal ba ci biir muy delloo awra bi. Dana def aussi tamit ngay sëy ba ci biir doo amati envie yeggali la ngay def. Dana def tànk yuy xub, ndigg luy tàng, digg gannaaw guy tàng ba nga yaakaar ne estomac di macc ay garabu pharmacie lu nekk, fekk du estomac. Dana def booy fuddoo di miir, dana def suuf tànk yuy xasan, dana def digg làmmiñ buy xasan, dana def suuf bët yi tàng. Yooyu yëpp hémorroïde daf koy def, ndoxu siti da koy def, mais nag ci ndoxu siti lay déparé.
D'accord.
Ndoxu siti mooy jur hémorroïde, hémorroïde jur ballottement, ballottement nag moom mooy dem jur néew kattan.
D'accord.
Parce que ngelaw li nekk ci sa biir bi da ngay jékki-jékki muy def xurur xurur googu noonu muy def, maanaam dafa am ngelaw lu des loo xam ne dafa waroon a génn complètement, am fu mu des ci biir butit yi. Loolu mooy dem nag ba laal sidit yi nga xam ne mooy tax boo gisee di réagir. Sidit yooyu nag dafa jàpp ci yaxu ndunku-lunku gannaaw gi góor, ndax yaxu ndunku-lunku googu moo wàcc ba ci ñaar waay yoore yi. Ñaar waay yoore yooyu ne fa la góor di yëgee bànneex.
D'accord.
Dégg nga wax ji?
Nii dañu ko xam bariwul.
Fa la góor di yëgee bànneex. Góor nag su demee bay war a jot boppam, mi ngi koy jot, mi ngi war a jotee boppam ci ñetti anam.
D'accord.
Mi ngi koy jotee ci ay bët. Maanaam bu waree, bu demee ba bu jëflante soxnaam dem ba war a yegg, yuur gi dafay verser bët yi. Lu muy gisati du bëri, maanaam du amati vision bu sori, lim jege rek lay gis. Parce que lim soxla mi ngi commencé wàcc, mi ngi formé muy lim soxla. Su ñëwee ba ci kanam mu ñëw ci ndigg li, ba ci kanam mu ñëw ci, maanaam boo jotee sa bopp ba pare nag mu ñëw ci oom yi. Moo tax ma ngi naan la boo jëfandikoo soxna ba pare nag, bala ngaa jug naanal lu tolloog poto ndox pour mu renforcer waat la fa nekkoon.
D'accord.
Kii nag moom mooy traité hémorroïde boobu. Bu fekkee nag daf na am koo xam ne daf na ma soxlawuma loolu, man kat ñàkk daf ma sonal. Ma ne ko ah moom de kenn du ko tuddee doom, ñàkk ak xiif kenn du leen tuddee doom, parce que ñoo mën a ànd.
Wallaay.
Ki ñàkk ñàkk ko yóbbu ci xiif, moo tax ñu mën a ànd. Ki xam du xiif. Kon ñàkk moo tas kër yu bari. Ñàkk tax na ñu xeeb ñu bari. Ñàkk tax na ñu xeeb ñu ñu warta xeeb. Tax na gor, tax na jaam buy yeb ab gor. Ñu indil leen solution muy jaaro Léona Niassène bi. Chaque jour du ma tàyyi di ko wax.
Wallaay.
Muy jaaro bi ma takk. Li tax du ma tàyyi di ko wax mooy man dama cee gis njëriñ, ñama ca jox gis ci njëriñ. Gis ñu bëri naan jaaro, waaw, sa jaaro dafa am ay dosage. Dafa am lu ñuy wax secret Souleymane, bokkul ak secret jaaro Léona Niassène bi nag. Secret jaaro Léona Niassène bi siru Cheikh Ahmad Tidiane Serifil Fatimi la, radiyallahu anhu, muy siru serif yi.
Allahu akbar. Wallaay.
Ñu dagg ko ñetti xaaj. Yi xaadir yi jël seen wàll di ko def ay chaîne, yi am ñeneen ñu ci jël seen wàll di ko def ay cangat, di ko booleeg lu bokk ci soto aljana. Lii nag maam Alaaji Abdoulaye Niass jël ci wàllam di ko def ci jaaro ak ñetti cangat ya muy ànd ak maam Alaaji nag. Bu ko moom ba mu jëlee jaaro ba pare, dafa jëlaale ñetti cangat ya nga xam ne ñee yor nañ ko te ñee nag yoruñ far jaaro bi.
Allahu akbar.
Dégg nga wax ji?
Dégg naa la.
Moom la ñuy composé ak jaaro bi, jox la ñetti cangat yooyu noonu. Muy cangatu bayre, parce que nit bala laa jox faaw mu bëgg la. Cangatu kaaraange, képp koo gis mu xam moo la ëpp noonu. Bu ko waxee bu ko waxut.
Wallaay dëgg la.
Ñett yi fu mu dajee boo amee kenn mënalu la dara, nit ñi bëgg la. Loolu moom lañ tënkee duniyaa, mooy àdduna. Jaaro bii yéeme na yéeme goo xam ne ci loxo ku mu nekk da ngay am xabul, ku la gis sopp la. Ku la gis sopp la. Billaahi wa rabbul kaaba, nekkal ci entreprise bëgg a yëkkati ko di ko takk, jël ñetti cangat yooyu sangoo ko bu ne 3 jours mu jàpp 9 jours. Barke Seydina Muhammad, booy dugg ci entreprise da ngay dem ba da naan man lan laa def nii.
Allahu akbar.
Da ngay dem ba yow yaay tiitaru. Dafa yéeme jaaro bi, secret bi ci nekk dafa yéeme. Boo demee ci mag ñi tarjumaam dañ cey def mucca caa ne ku la bayalut ba nawet wàcc, wala joxu la nag wu góor ak wu jigéen wu man bay ba nawet wàcc, yaa ngi dégg, wala ñëwul tarbiyu si la, wala mu bégal sa xol, kenn nga yàgg bëggee mu bégalee ko sa xol, bu ko ko jox.
Allahu akbar.
Ndax sirru jawharatul kamal moo ci nekk, du caaxaan. Sirru jawharatul kamal, ñu xam jawharatul kamal nag laa wax, ñu doosaasee ko sirru sirri salaatul fatihi, nga xam ne sirru sirri salaatul fatihi foofu la secret am xaalis nekk, foofu la secret am dépasse nekk, foofu la secret jooni jooni nekk, foofu la secret maanaam tabdil nekk. Mooy nit soxla ay millions ñëw nga jaar ak moom ci yoon boo war a jaar ak moom mu xam ko, nga duggaloo ko xalwa, jëndloo ko ay cuuraay, defal ko loo xam ne bu génnee ñëpp dañ naan kii fu mu xamee, di ko jiiñ lu ne. Moom la sama maam xalifa defaloon góor gi Adama Sène, sirru yaaba tuuta lañ koy wax.
Wallaay.
Sirru boobu du caaxaan de. Sirru boobu du caaxaan. Kon jéema leen jug ci seen bopp.
D'accord.
Xaalis xam na. Am xaalis, jox nit xaalis moo gën a yomb fuuf ñàkkuloo nit. Bi boo xamee yoon ma ngi koy jaar.
Wallaay, boo xamee yoon mi ngi koy jaar.
Xam nga bu dee dof yi nag danaa leeral foofu tuuti, jàllaat ci leneen. Dañ naan et pourtant boo ko mënee loolu tax a toog di leeral, loolu tax a nangam.
Sa doom yaa ko jur wala juróo ko?
Man kay.
Yaa ko jur.
Yaa ko jur.
Ba tollee ci sëy mën nga koo takk wala nga koy maye?
Da nga koy maye.
Ah, pourquoi nga koy maye ba mu tollee ci sëy? Parce que sarto la lu lislaam teg la. Xam-xam yi dafa am sarto yuñ ci teg. Boo ko jéggee rek siru ba dem.
Wallaay dëgg la.
Mooy mën nga cee defal nit, defar ci nit, waaye mënoo cee defar yow, mënoo cee defal say doom. Parce que bis bu loolu amee rek ngay Yàlla. Yàlla dafa bëgg maanaam yow boo amee soxla nga dem diisi ko keneen, kooko defal la ko yow. Loolu mooy lan? Mooy docteur bi mën naa feebar waaye du piqûre boppam, day oo moroomu médecin am mu piqûre ko, mu dem jënd ordonnance pharmacie. Tey pourtant mu daan faj nit ñi démb, tey moo faju si.
Wallaay dëgg la.
Loolu la Yàlla jublu ci ñaan Yàlla.
Jërëjëf.
Ñaan Yàlla bu ñu ko gàttal du lu yomb.
Jërëjëf.
Nañ bàyyi sirru yi ñuy maye ci TikTok yeeg ñàkk fayda yi nii. Sirru du caaxaan. Secret. Man ma dem gàpparde ko sama pegg bàyyi bët bu set mu may jàngal benn baat rek, benn tur Yàlla. Ma ko ci weexal 300 000. Yaa ngi dégg? Jàngal ma du passé 10 minutes. Mu ne ma jugal, boo xamee yaa xam, boo xamul yaa xam. Bu subaa nga ñëwaat di naxtaan ak moom ba keroog ngay xamee tur Yàlla ba. Ah, retourné waat demaat ci ay góor, dugg biir àll Saalum ba, gedd say soxna, gedd sa yaay, gedd sa kër, taal sa oto, di xool kilifa yu am turu Yàlla, dem di leen tarbiyu, di luñutu ñi man ak ñi mënut, di xam ñi man ak ñi mënut, di dem Mali, Burkina, Guinée, Nigéria, Niger, yaa ngi dégg, ba Inde, fu nekk ngay dem di jàngi xam-xam. Loolu nga xam ko ñëw di ko wili pane ci TikTok wala ci nangam.
Wallaay.
Loolu xamul.
Doy na waar.
Secret ba ko mag ñi tuddee secret rek la jeexal wax.
Wallaay dëgg la.
Mooy luñ kënsu, luñ nëbbu. Luñ nëbbu nag ku ne ko fang ne dàng. Secret xam nga mooy lan? Mooy xawraay jigéen. Heure bu ko jigéen génnee na fàng ne dàng, xamatul maanaam amatul benn valeur.
Amatul valeur.
Kenn soxlaatu ko.
Wallaay
waaye tànk mi ngi koy suturaal. Góor ñi di am di gën di am ci moom cofeel. Sëriñ, tànk yaa ngi denc say secret, nit ñi di la gën a respecté. Nit ñi di la gën a naw. Waxoon naa ko, waxati ko, dañ naan secret amul wala nanga amut. Man de ku ma laal gis ko ak koo mën a doon. Ndaw mu ma nag la in zakartum la azidannakum wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Yàlla mu ne bu ma leen defalee teraanga santee leen ma ko. Sama maam xalifa ne tahaddusan bi ni'matil wahaabi. Damay sant man xalifa ngir di yëkkatikoo ci cant googu Yàlla di ma dolli ma leen di jox.
Jëf.
Kon ñun xam nañ kiñ doon ak liñ doon. Da nga bëgg xaalis, nga ñëw ñu jëflante ci yoon bi ma la teg. Barke yonentu Yàlla Muhammad nga fàttali nga doon. Da nga tukki bëgg këyit, ñëwal secret lii laa fi Quraysin gii lew nañu seen gii nga xam ne gone yu ndaw yu am 5 ans buñ juddoo avant ñu am 10 ans seen bàyyi jàngal nañ leen ko. Ñëw ñu defal la ko. Léegi nga am këyit dem xool leneen. Da ngaa bëgg soxna, jabar. Am na loo xam ne bu ñu ko bindee ci qul huwa ilayya ana sama nafaru mina jinni ba ci sa tatan nga ñu baamu ko lim boole ko xob wu tàbbi ci pax. Jox la ko nga sangoo ko. Weer wa doo ci génn te takkoo ki nga bëgg. Te ki gën ci yow la la Yàlla tànnal. Est-ce que yëg nga ne nit mi ngi bëgg jigéen di ko ut si di ko uti, fekk xamul ne moom bu takkee kooko rek dee?
C'est vrai de.
Xamul loolu.
Déedéet.
Nit mi ngi baaxu di uti jigéen wala jigéen di uti góor, xamul ne bu duggee ci kii ñàkk lépp lu mu amoon. Xam nga loolu.
Wallaay dëgg la.
Xam nga lu tax loolu nag nit ñi maam sàgganee loola. Seet. Mag ñi dañ daan wax ne loo tëb dugg ci tëb génn ci.
Wallaay dëgg la, c'est vrai.
Looy def def ko ci dal ak ci teey. Nga seetlu. Dee leen seetlu seen mbir.
Da leen seetlu.
Bala ngeen a dugg ci dara xoollu leen ko, xool tabian yi, xool wërsëg yi, xool lépp. Danaa ñëwaat foofu, danaa tëj foofu rek ci suñ mbokk sëy nag dafa am lu ci Yàlla def lu doy waar. Yow mi takk seet bees nag ma wax la ko, nga ba ko xel. Dana la dal te bu la dalee nag jëlal conseil yi ma lay jox. Gis nga sëy.
Man mi.
Waaw, bala ngaa takk jabar bees, avant ngay takk un mois yu mujj ya, day métti lool.
Trop.
Danaa defam du ma def, danaa defam du ma def. Foofa Yàllaay wane carte dam di ci rocc seytaane.
Wallaay dëgg la.
Avant ngay takk nag seytaane yi ñëw, Yàlla rocc dooleem di la bàyyi ak seytaane. Ngay xalaat ndax kii mën na jabar, matul jabar, nangam nangam, di ki insisté ba nga demee ba fépp rek Yàlla rocc seytaane dugal boppam.
Wallaay.
Ne la demal. Ba nga ñëwee ba mu des un mois, Yàlla téye boppam, waaye rocc na seytaane, waaye mu ngi lay xool ak sa xelum bopp. Mooy yaa ulil albab, borom xel yi.
Borom xel yi laay waxal.
Muy xool ba xam nooy doxalee.
Wallaay.
Léegi nag nga dox dugg takk. Boo duggee un mois yi ngay kulo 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 bu desee weccet, buñ na alxayri rek yëf yi day neex bees. Ndawtal yeeg nangam yeeg yooyu yëpp wàcc mu neex semaine bu njëkk, 2 semaines. Waaye 3 mois ya cay njëkk, 3 mois yu métti lay doon. Ku mës a dugg ci seen nag na nga déglu li may wax. 3 mois yu métti lay doon. 3 mois yooyu nag 3 mois yu examen jaamu Yàllaay sëy la ci Yàlla jublu.
Allahu akbar.
Ku mënte am jabar rek jaar nga fi. 3 mois yooyu nga takk sa jabar bees, un mois bu njëkk ba rek moo ciy neex. Yeneen 3 mois yi ci topp yëpp yu naqadi lay doon. Da nga xëy doo am loo ndékkee.
Wallaay.
Da nga xëy doo am dépasse. Yére dana tilim, saabu du ñëw, ordonnance ñëw, nga ngay xalaat foo koy amee. Dem ba nag seytaane commencé la jax-jaxal naan ndaw si est-ce que ayul gaaf, est-ce que nangamul sama mbir nu daan doxee. Loolu Yàlla mooy posé.
Dama koo takk dellu ginnaaw.
Yàlla mooy posé nattu sëy di xool ba xam foo ca toll.
Dëgg la de.
Léegi nag bu fekkee nit nga, nga ne xaaral ma muñ.
Wallaay.
Nga muñ 3 mois yooya.
Lépp loo muñoon moo tax góor dana muñ ci sëy.
Yàlla muñ kat yi la àndal sax nag.
Góor day muñ, jigéen muñ. Waaye jigéen a ëppal la muy muñ, waaye góor sëy 3 mois yu njëkkee la ciy muñ. Mooy yu naqari yooyu. Du am dépasse, du am nangam, ay du am lu mu fayee location. Yàlla nga koy muñloo di xool ba xam mën naa muñ, mën naa tenir lii ba pare balaa teg jabar ji nattu.
Dëgg la de.
Boo ko muñee nag, Yàlla na ah ok, kon baax na, ubbi say mbir. Bu dee ko yàkkamte na nga ne ah ndaw si de dafa ay gaaf, xaaral ma fase ko, nga fase ko. Ku la ëpp wërsëg ñëw takk ko, Yàlla du ko teg benn examen, parce que la kee waroon a muñ moom la ndaw si muñ, nga da koy takk rek avancé.
Wallaay dëgg la.
Wala mu takk ko rek jël ëmb.
Li ngay wax de moom la ñuy dund.
Ñu naan nangam nangam nangam. Kon sëy dafa am ay nattu yu ci am, yu jëm ci góor, yu jëm ci jigéen, dañ ko bàyyi xel. Ñu tëjee ci suñ bayre bi, muy bayreb Yuusuf bi, wàccu Yuusuf. Bayre bi képp ku koy laal dinañ la xam. Boo nekkee ci politique dinañ la xam. Boo nekkee ci football danañ la xam.
Bu nee ci làmb.
Boo nekkee ci làmb danañ, làmb sax bëgguma ci di ci wax, làmb man Ama Baldé rek laa faral léegi. Boo nekkee ci leneen danañ la kii, danañ la xam. Booy jaay, bëgg looy jaay mu jar, jël ko def ko sa sac bi. Heure boo demee sa place, pisal ñetti yoon sa loxo, nga raay, nga toog nga xool. Bu fekkee bayra tubaab nga bëgg, utal karaw tubaab nga dugal ci biir nga koy piisoo, fépp fu nit ku weex nekk dana la bëgg. Billahi wa Rabbul kaaba, barke alquran. Te bayre bi li ci gën a yéeme mooy ku koy laal, képp ku la bañoon mooy mujj nekk soppe ba def ci yow.
Wallaay dëgg la.
Sëñ bi, xam-xam am na. Sëriñ si lu bëri li leen të dafa yombee fii. Gis nga nopp, sëriñ si bëri dañ koy yombal naan nopp dafa yomb, nopp yombul de. Nopp moo gën a jafe, gën a jafe sëriñ sëpp, waaye ak a yomb fii. Xam nga lu tax? Dañ koy jàng ba ñu am 10 at jëm kaw. Lañ daan toog nit ñëw di defar lu moog jabaram, sama bàyyi nañu bindal nangam ak nangam, bindal nangam ak nangam.
Jërëjëf sëñ bi.
Xaatif dëkkal na ma, ma tëjee foofu.
D'accord.
Ma dimbale benn musicien ak benn àndandooram. Révélation bu may joxele nag, déggoo sëriñ bu ko wax, muy Wally Seck ak Ahmed Thiou.
Wally Seck, Ahmed Thiou.
Danaa leen dimbale tuuti. Moment wu Bercy bi Wally Seck demee woon xaw ma Amérique xaw ma. Moment boobu mu demee woon Amérique. Moment bi Wally Seck demee Amérique, Dallas, ci fajar gi, guddik alxames, maay doxantu unité 15 fii ci géej gi, te sama kurus di weeru. Sama waa koñ xam nañ li may wax. Man chaque 5 heures damay jóg te sama kurus doxantu ba dépôt gaz bi, def ni jël tali géej gi. Bu ma demee ba géej, ma toog ba mu leer ba ay 8 heures, ma retourné waat ndànk, chauffeur bi taal oto bi ñëw jël si ma, ma soog di ñibbisi. Noonu laay def chaque jour, damay doxantu. Waaw, pour waa APR bañ maa kar nag. Dégg nga bi ma demee, Yàlla mi dara tëwut.
D'accord.
Billahi wallahi watallaahi wa Rabbul kaaba, Yàlla laa jël témoignage ci li may wax. Ma ñëw toog ci benn xeer bu mag, wér ba pare toog ci xeer bu mag, mel ni xeer bi maam dañ na xeer bi diis gim diis, mel ni dañ na ko maam mu ëlbatiku, xeer bi ëlbatiku. Fi xeer bi nekkoon bopp muus laa fa gis.
Boppu muus.
Billaahi, guñ jël morso bu weex, morso bu ñuul, morso bu xonq, morso bu weex, ñuul, xonq lañ boolantee téere bi dugal ko ci bopp muus bi, jël karaw xaj def ci.
D'accord.
Gis nga bi ma talalee xaatim gi, turu Waly Seck ak Ahmed Thiou laa fa fekk.
Ñoom ñaar.
Du Waly Seck dëgg sax, Ibrahima xaw ma nan.
D'accord.
Xaaral, après naa ko génne. Naa génne kayit gi, maa ngi ko yor ba tey. Ibrahima xaw ma nan, Ahmed nangam. Ma liirlu ko, ma oo sama benn xarit, ma ne ko waaw, fekk dafa def fi mu daanoo bi muy dugal turu wayjuru Waly ak turu wayjuru kële. Turu wayjuru kële moom xamuma ko, mais turu wayjuru Waly Ndey Faatu nangam jaaga. Jaaga ga nag moo tax ma xam ne fi kenn kon Waly Ibrahima la tudd. Mu ne ah ok, ma jël ko leerluwaat ko, leerluwaat ko ba am ku ma laaj, mu wax ma ne ma waaw, Waly Ibrahima la tudd, nangam nangam, Ahmed Tou nangam yaayam. Ma xool kayit gi, effectivement muy loolu. Te loolu dëddale gu bon la. Dëddale gu bon la. Ñii nekk ci showbiz ak musique yii, waaye jël leen sama jikko ji. Am na sama jikko yi nag, am na lu ci baax. Xam nga mooy lan? Mooy sincère.
Wallaay.
Sincère. Ba nga ma xamee ba léegi Sonko laa ànd ak.
Moo jafe de.
Soo ma déggatee may wax ci beneen politicien, bu ma dalalee émission daggal yóbbu vaar. Soo ma déggatee may ànd ak beneen politicien, man Cheikh Niass, même Ousmane Sonko su yéegoon laa wax toog trahir askan bi, noppi naa, noppi naa waxte ci politique man, parce que déception totale lay am. Waaye bu tayee nga ànd ak kii, bu subaa fële.
Kon da nga Da nga jàpp ni Ndeye Ndiaye Banaya dafa war Sidi?
Non, man yooyu duma ci wax vraiment, yooyu dafa xeebu ma ciy wax, mais dama ne showbiz dafa am jikko bu ñu yor ñoom.
Askanu Sénégal nag ñu ngi leen koy xoolee léegi mooy jikkoy politicien.
D'accord.
Mooy nekk naa fii wax fa lu baax lu ne, jóge naa fa dem naa fële. Nañ ko moytu. Nañuy am sincérité. Li tax ma puruxloo wax coowal Ahmed Thiou ak Wally bi, lu ma gis la.
D'accord.
Luñ def la ma gis ko man Cheikh Tidiane Niass. Te Yàlla moo ma tegloo sama bët. Dëgg la.
Wallaay dëgg la.
Yàlla moo ma tegloo sama bët.
Jërëjëf.
Te loolu dara waralu ko. Lu dul maanaam comme ni ko seen coon sekk wee ci wee ma puusal ma toog. Wala puusal ma goor.
Wallaay dëgg la, bëggante wuñ de.
Loolu kese moo koy waral. Nañ bàyyi yàqante. Nañ bàyyi waxante lu ñaaw. Kenn ku ci ne fa nga nekk na nga ko gëm. Muy politicien bi, APR nga ne, Pastef nga ne, PDS, PS, gëmal la nga nekk te nangam ko. Waaye yow fekk ràlli yoo fekk der sa der yàquwul rek ba alal mën a dugg rek sa der, fekk alal dugg rek sa deru mën a yàqu.
D'accord.
Nañ moytu loolu. Pastef yi nañ focus ci 2024. Gën leen a am ak Pastef, gën leen a am ak takkuwaay, gën leen a am ak dëgërlaay. Ousmane nag vidéo bu mujj bi mujjee wax ak yéen, dee leen ko bàyyi xel di ko xoolaat.
Mooy
Mooy ñu am ak Pastef am dëgërlaay laay wër. Wëruma ñoo ñuy jooy parce que man jooyuma. Dégg naa fi sax benn xurda bab journaliste xaw ma toog fële di yabaate yabaatul naan Ousmane Sonko dañ koo tëj bers muy jooy yambar la nangam nangam. Ma koy laaj benn mbir.
Ba koy jëlal exemple ci Khalifa Sall ak Karim.
Ma koy laaj benn mbir rek. Karim Wade, Ousmane Sonko kon ka ko teg looya, ka ko teg lii ñu teg ko, ndax kooka mas naa ñemee dund tarfatalaay nu li yem ni li Ousmane dund. Dama lay rek nga daw dem Touba, dama lay àgguñ ci tëj nga daw dem Touba.
D'accord.
Kon moom am na ko mu yaakaaroon ba dem fa.
Jërëjëf.
Ousmane nag taxaw ne man Yàlla rek laa yaakaar ak askanu Sénégal. Su ma askanu Sénégal bàyyee ma des ak Yàlla sama borom.
Wallaay.
Kon askanu Sénégal duñ mas a bàyyi Ousmane Sonko. Damay dégg ñu bëri naan ndaw ñi dañoo bàyyindiku, walaay fii ku fi bàyyindiku amut. Ñii dee nañ ci géej gi, ñii ñu ngi ci kaso gi, ñii aw nañ ci yoonu Nicaragua bi xaw ma, ñii dem nañ Amérique, ñii ngi ut fu nekk ay visa di daw di génn réew mi. Ku fi des?
Kenn.
Xanaa yow mi may laaj ak man.
D'accord, jërëjëf. Jërëjëf Serigne Cheikh Tidiane Niass dafu maam Khalifa borom def gis, moom la ñu seet si woon tey doon waxtaanee actualité.
Baal ma.
Naam nag waxtaan nañ ci xam-xam ak clinique bi itam.
Baal ma Alburax. Dan baal ma Alburax. Damaa fàtte sama cuuraay lii fan yee def dama ci defaroon lu bari. Mu jeex, muy cuuraay yaa rasaaxu bi, cuuraay wërsëg bi.
D'accord.
Li tax may fàttali mooy dafa am benn waay joo xam ne dafa tëju woon dem ci sëriñ su bari fu nekk. Su ma déggee dana ma xam Belgique la nekk. Lu ne ñu jox ko ko mu wax ma ko, ma ne ko jëlal ci cuuraay yaa rasaaxu gi may defar, nga koy suuloo juróom-ñaari fan nga xool. Juróom benn fan la am, juróom-ñaareeli fan ba mbooleem usine yu ci ëpp fa mu déposé woon maanaam liggéey dañ koo owandoor.
Allahu akbar.
Tëju am na ci doomu aadama.
Wallaay am na.
Li tax may wax cuuraay bii, am na koo xam ne dana ma gis, dégg may wax te déggul ma wax ci, mu jàpp ne dafa jeex. Clinique bi feebar bu fi nit indi, cataracte dañ koy faj, dañuy faj ballottement, dañuy faj ndoxu siti, dañuy faj hémorroïde, dañuy faj diabète, dañuy faj mbooleem feebar boo xam ne incha allah mi ngi fi, ba ci nit koo xam ne kanamam dafa am ay taas-taas, wala ku am rab, am nañ fi sunguf soo xam ne dañ la koy fóonal, wala ku bëgg karaw, wala ku yor maanaam ku yor bopp xaaraat, mooy bopp dul sedd ba nga yaakaar tension, lu yëpp dañ koy faj. Li tax ma jéggalu la ci lii, am na koo xam ne toujours mi nga xaar ci man ma yeggale ci loola.
D'accord.
Am na koo xam ne noob la may xaaree, am na koo xam ne wërsëg, am na koo xam ne tukki, am na koo xam ne xalwa, am na koo xam ne seet la may xaaree. Ak ku mënti doon, benn aajo rek lañ dut faj, muy ko xañaan, ku soxor mënuñ laa faj.
D'accord.
Voilà.
Yéen a ngi faj waa APR wala?
Dañoo soxor, fajuñ leen.
Jërëjëf Serigne Cheikh Tidiane Niass dafu maam Khalifa borom def gis, moom la ñu seet si woon tey, ñu doon waxtaanee actualité. Naam waxtaan nañ ci xam-xam ak li nga xam ne itam moom mooy clinique bi borom def gis, ñu ngi koy gërëm bu baax itam. Mbokk yi, numéro baa ngi noonu: 78 614 44 44 wala 78 362 44 44, wala itam ngeen jël expresso bi 70 657 18 18. Fu waay mën di nekk ci réew mi, bitim réew, fu waay mën di nekk itam bëgg jëriñu ci xam-xam bi, mën nga woote ci numéro yooyu nga xam ne mooy affiché ci barre écran bi. Serigne Cheikh Tidiane Niass dafu maam Khalifa, gërëm nañ la bu baax, sant itam.
Jërëjëf Alburax, gërëm nañ la, sant la.
Jërëjëf.
Am mbégte di toog ak yow, di wax nag téléspectateur yëpp nañuy suivre Sans Limite, ndax amut limite ci yéen.
Wallaay.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.